Buñ sukkandikoo ci commerçant yi nga xamante ne fekk nañ leen fii ci marché central bu Mbour, njëgu soble seeg pombiteer bi jamono ji yokku na ba jéggi dayoo.
Fu mu toll nii moom, à partir de 9500 daal, waaw, 9000 gën kaa mooy daal mooy prix soble.
Pombiteer bi nag?
Pomme de terre moom 11 000, 11 500 amagum na pour l'instant nag quoi.
Waaw, fi ñu toll nii de, soble bi moom, xam nga fi ñu toll nii commerce bi moom dafa xaw a am benn déséquilibre. Fi ñu toll nii de, soble bi mu ngi jar ay 9500 ci marché bi. Li nga xamante ni mooy pomme de terre bi aussi mu ngi jar 10 500 voire 11 000 parfois.
Yokkute bi nag, chef service départemental bu commerce bu Mbour di ko expliquer, jàpp ni c'est au niveau international.
Waaw, yokkuteg prix yi moom daanaka fépp la ci àdduna bi, du Sénégal kese. Te état du Sénégal mi ngi def kéem kattanam pour maîtriser plus ou moins les prix.
Ba tax sax muy dalal xel yi, jàpp ni fii ak fan yi di ñëw dana am approvisionnement bu doy bu ñu am ci wàllu pombiteer ak soble.
Zone yi nga xam ne fa la ñuy bàyyee soble, camions yi ñu ngi stationné foofu noonu, te fii ak benn fan, ñaar jàpp ñett, camions yëpp dañuy yegg si. Mën nañoo wax ne lu dem ci wàllu fête bi, pomme de terre, soble ak yeneen denrées yi, yooyu dara lu ci manqué.
Li jëm ci suukar si moom, mu jàpp ni fii ci diwaanu Mbour amul benn tension boo xamante ne noté nañ ko.
Suukar moom mën naa laa wax ne manqué wu fi, suukar sànq fi. Tey rek ci lundi yi, tey suba la ñu jógee marché def relevé de stock. Sànq laa woo grossiste yi fi nekk ak demi grossiste yi. Li ñu fi yor ci suukar doy na sëkk, dégguma fi tension, dégguma fi suukar su manqué.
En tout cas, ay fan yi néew des ngir ñu dëgmal feetu tabaski bi, seetlu bi mooy fii ci marché central bu Mbour njëg yi li ci ëpp yokku na.